Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di Ramadan. Tey ñu ngi fii ci Louga Kër Mohammed di taxaw conférence bi nga xam ne soppe Aïcha moo koy def ci njiital soxna Zeynab Abbas. Léegi nag dañoo nekkoon ci jiital tar yi nga xam ne daara yi soppe Aïcha yi ñu doon jàng, daara ju nekk ñu jël ci ñett, gën ngaa bari ñeent, ñu wane lenn ci li nga xam ne ñu ngi ko doon jàng. Et balaa conférence bi di ñëw, wane ne njàngum mag lu mën a nekk la. Ñoom daañu indi preuve yi ci kanamu ñëpp. Képp ku doon wax, rawatina Iblis mi nga xam ne moo mën a yàq fu mu toll di gëmloo nit ñi mag mënta jàng, ñoom tey daañu leen war ne mag mën naa jàng. Kon nag loolu lañu bëgg a commencer léegi ci kanam.
Wallayli isaa sajee maa wadaaka rabbuka wa maa xalee wala laaxiratu xayrun laka mina luulee wala sawfa yuxtika rabbuka fatardee alam yajidka yatiman fahawee wa wajadaka daalan fahadee wa wajadaka ailan fa axnee fa amal yatima fala taqhar wa amma sailan fala tanhar wa amma bi nixmati rabbika fa xadis. Sadaqallahul azim.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Amma yatasaaluun anin naba'il aziim allazi hum fiihi muxtalifuun. Kallaa saya'lamuun summa kallaa saya'lamuun. Alam naj'alil arda mihaada wal jibaala awtaada wa xalaqnaakum azwaaja wa ja'alnaa nawmakum subaata wa ja'alnal layla libaasa wa ja'alnan nahaara ma'aasa wa banaynaa fawqakum sab'an sidaada wa ja'alnaa siraajan wahaaja wa anzalnaa minal mu'siraati maa'an sajjaaja linuxrija bihi habban wa nabaata wa jannaatin alfaafa. Inna yawmal fasli kaana miiqaata yawma yunfakhu fi suuri fataatuuna afwaaja wa futihati samaa'u fa kaanat abwaaba wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraaba. Sadaqallahul aziim.
Allo, léegi moom waxuma sax ne mag mën naa jàng, waaye moom man su ma fa nekkul moom moo leen di jàngal Laxdari wi. Moom fi mu toll nii mi ngi ci Muqaddimatul Izziya, te fii la commencé ijji, fii la commencé ijji. Laxdari wi jeexal na ko, jeexal na asma bi, day jàngale Laxdari wi, mi ngi ci muqaddima. Ustaas yi xam nañ li ma wax, te ci ah ba ta sa fii la commencé ijji. Kon Iblis bàyyi ñu. Léegi ñu dem ci soxna Maam Boussa ak soxna Anta Diagne, dañuy ñëw ñoom laaj fiq yu ñuy laajante, ngeen déglu. Soxna Maam Boussa Ñang ak soxna Anta Diagne.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Soxna si, dama la doon laaj, kuy sangu farata bàyyi benn cër walla benn place ci yaramam, toog ba yàgg xelam dem ci, kooku nan lay def?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Waa soxna si, kooku àtteem mooy day dem raxasi place ba wala cër ba ca fa mu ko fàttalikoo. Su ko yeexee raxas nag ginnaaw bi mu ko fàttalikoo, sangu farata ba yàqu na.
Waaw, bu fekkee mu julli fi ay julli nag?
Waaw, julli gi mu fi julli da koy baamtuwaat ginnaaw ba mu raxasee place ba ak cër ba ba pare.
Waa kuy julli benn rakka nga tari ci ñaari faatiha, ndax jullee wér na wala wérul?
Kooku soxna si, bu fekkee ni moo ko tey, julli ga yàqu na. Su fekkee teyu ko nag, dafay julli, dafay sujjóot baax da salaam. Baax da salaam nag mooy nga sujjóot ñaari sujjóot ginnaaw sëlmal.
Shukran.
Waa soxna Anta, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax ci mbaax?
Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: albirru baax, xuslul xuluxi mooy rafet jikko.
Sukuran. Ah, soxna Anta, lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yërmande?
Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: arrahimuuna ñi yërëme, yarhamuhumur rahmaanu.
Ba daaray soxna Maam Binta Diagne, Oustaz Ali Diop. Ah, ba tey comme soxna Maam Binta yaa ko jiite moom, ba tey ñëwal rek. Sootu mu jaa xad samia, mais nag tuuti rek, xad samia tuuti rek, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لهم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu al-aziim. Aywa, jërëjëf.
أشد الناس حسرة يوم القيامة رجل أمكنه طلب العلم في الدنيا فلم يطلبه ورجل علم علما فانتفع به من سمع منه دونه. Sunu yenent bu tedd bi dafa wax ni ki gën a tar ak pertaanga ci nit ñi yowmal qiyaamati bisu penc mooy ki nga xamante ni sàkku xam-xam jàppandi woon na ci moom te sàkkuwu ko, ak ki nga xamante ni si ni jàng na xam-xam jàngale ko ba nit ñi dégg ko ci moom ba di ko jëfe te moom jëfewu ko.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Alam nasra lak sadrak wa wadahna anka wisrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahul azim, macha allah, jërëjëf. Soxna Soda Fall, sootul Huma.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Waylun li kulli lumazati lumaza allazi jamaa maalahu wa addada Yaxsabu anna maalahu axlada kallaa layunbazanna fil xutama wa maa adraaka mal xutma naaru laayil muxsada allati taftaliwu alal afida indahu alayhim muxsada fi amadin mumaddada. Sadaqallahul azim. Bi ci jiitu mooy yéene, bi ci topp mooy sëlmu, bi ci topp mooy raxas sa loxo ba ci concoli, bi ci topp mooy masaa dem, bi ci topp mooy raxas sa tànk ba ci dojor bi, bi ci topp mooy bomb ak gaaw.
Sancaane daar aco daara soxna Caan Ndumbe Gay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna Ndumbe.
Soxna si noo tudd yow?
Soxna Coro Jaw laa tudd. Soxna si noo tudd yow?
Soxna Ndumbe Gay. Soxna si ma lay laaj ban ndox moo mën a jàpp?
Ban ndox moo mën a jàpp mooy ndox bu laab ba pare di laabal.
Ban ndox moo laab ba pare mën a laabal?
Ndox moom cafka gi soppeekuwul, melo wi soppeekuwul, xet gi soppeekuwul.
Faratay njàpp ñaata la?
7.
Tuddal ma ko.
Bi ci jiitu mooy nga yéene raxas sa kanam, nga masaa sa bopp.
Raxas sa
Nga raxas sa kanam, nga raxas sa ñaari loxo ba ci dojor bi, nga conc bi, nga masaa sa bopp, nga raxas sa tànk, sa ñaari tànk ba ci dojor wi, nga bomb, nga gaaw.
loxo bi, tooñ Macha allah soxna si.
Aco léegi ñu kon ne soxna Faat Kamara sootu Qadri inna anzalnaahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Càmbeen Sàmm moom tamit soxna Kiné Seen moo ko jiite. Aco kon soxna Kiné bismillah sootul Maa'un.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون الذين يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Ajo kon soxna Bator Samb bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما وضعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Macha allah,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni sàkku xam-xam faratalal ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen.
macha allah, jërëjëf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده.
Kalla layunbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama naarullahi muqadda allati tatali ala al afida innaha alayhim musada fi hamadin mumadada. Sadaqallahu al-azim.
Léegi ñu ñëw ci ñoom rek, mel na ñëw ngeen léegi de fële ca daara sëñ kii Oustaz Modou Diop. Soxna Ndumbe Mbaj ñëwal tey ñu sootu buruji wala dara ci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa samaa'i saatil buruji wal yawmil mawudi wa saayidi wa masuudi qutila asaabil uxduudi anaari saatil wuudi usum alayha uhudu wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'minina suhuudun lasiina lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahidun. Inna lasina fatanul mu'minuna wal mu'minati summa lam yatubu falahum asabu jahannama wa lahum asabul hariqi. Inna lasina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al anharu salika fawsul kabiru.
Macha allah, sadaqallahu
Inna batsa rabbika lasadidun innahu wa huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa ghafuru wadud su asi majidu fa'alu lima yuridu.
macha allah,
Ala taka hadisu junudu fir'auna wa samuda bal lasina kafaru litakzibin wallahu min waraihim muhitu bal huwa qur'anu majidu fi lawhi mahfuzi.
macha allah,
Sadaqallahu al-azim.
Macha allah, jërëjëfati soxna Ayda Dia, sootu Alaq. Iqra.
Mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Inna ansalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi sahri tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sadaqallaahu al-aziim.
Sootu Ala.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi haddara fa hada wallazi a'raja al mar'a fa ja'alahu xusaan ahwa. Sanuhri'uka fala tansa illa ma saa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsa wa yatajannabuha al asha allazi yasla naaran kubra summa la yamuutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka wa sakara asma rabbihi fa salla. Bal tuksiruuna al hayata dunya wal axiratu xayrun wa abha. Inna haza la fi suhufi al ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sadaqallahu azim.
Macha allah. Daara Oustaz Adama Dia, daara Oustaz Adama Dia, Ndey Jeng, Ndey Jeng, sootu Duha. Soxna Banne Dia nga préparé.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wadduha wal layli isaa sajaa wa ma wadda'aka rabbuka wa ma xalaa walil aaxiratu xayrun laka minal uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fahawaa wa wajadaka daalan fahadaa wa wajadaka xaa'ilan fa aghnaa fa ammaa yatiima falaa taqhar fa ammaa saa'ila falaa tanhar fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Sadaqallaahul aziim.
Aywa, jërëjëf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها وكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na man husnul islaamil mar'i, bokk na ci rafetal jukkoy islaam, tarku ndi husnul islaamil mar'i taxluhu ma husni. Rawaahu Buxaari. Bokk na ci rafetal jukkoy islaamu nit ki mu bàyyi topp lépp lu ko amalul njariñ. Rawaahu Buxaari, Buxaari moo ko solo.
Macha Allah. Dégg ngeen.
Wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbi bihamdi rabbika wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqallaahul asiim.
An Xaalid ibn Zaydi al-Mujahi radiyallahu anhu xaala an nabi sallallahu alayhi wa sallam xaala man fatara saiman kaana lahu mislu ajrihi xayra indahu laa yanqusu min ajri saa'imi sayun. Rawaahu Tirmisi wa xaala hadiisu hasan. Xaalid ibn Zayd al-Junahi nee na jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp ku fekk ab jullit bu woor nga dogloo ko sa koor, képp ku fekk jullit bu woor nga dogloo ko, di nga am yool bu toll ni ba ka woor am te du wàññi ci yoolub aji woor ji dara. Ñu ne Tirmiisi moo ko soloo te wax nañ ne hadis bu wér la.
Macha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf. Li tuuti am na ñoo xam ne ñoom ci fii la ñu xamee li xew, nee nañ dëgg-dëgg. Bëggoon nañu maa jox léegi nag ay tur, waaye liggéey bi dafa am programme. Koo xam ne toog nga ba ñëw fii, moom dañ koy bàyyi ba déwén ak jàmm rek incha Allah, ndax suñ ko toppee lii du jeex. Lii luñ programmé woon la avant, bind leen xool temps bi lu fiy xaj. Waaw, am na ci oustaz ñoom rek tamit nee na moom jàppoon na ne xëy na yeneen kii bu ndaw bi la, groupe xale yu ndaw yi la. Mais daal ci gàttal, ñun doon jël loolu dëpp la woon, programme la woon, ñu nekk ci téléphone yi ñu ñuy jox, du programme boo xam si fii lañ ko defee. Moo tax bu ñu commencé ñu tari nii rek ku ne naan ma naa ko jox, dafa am conférence bu ñuy xaar. Waaw, ñu xamee ko noonu, dégg waaw, ñu xamee ko noonu. Kon ñu dem ci daara kii, kon soxna kii Astou Mbodj, sootu Alaq, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بتقوى. أرأيت إن كذب وتولى.
Ya'lam bi anna Allaha yarah. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an binnaasiya. Naasiyatin kaasibatin xaati'a. Falyada'u naadiyahu sanada'u sabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqallahul azim.
Macha Allah.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin. Sàkku sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Jërëjëf soxna Seynabou Abbas mi nga xamante ni moo nu xamal lii di nu soññ guddeeg bëccëg. Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أعوذ لك بنعمتك علي أعوذ لك بذنب فاغفر لي فإنهم لا يغفر الذنوب إلا أنت. السلام عليكم دار سيدتنا عائشة. Soxna Xadi, dañu lay laaj yow tey soo doon julli nga am ñaari rakka, nga ñaari rakka yi nga war a toog toogoo, nga jóg taxaw mottali yeneen ñaari rakka te yow foofu toogoo taaya, lan ngay def?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp. Loolu foofu nen nga koy defee, boo fàttee toog doo pare da ngay eggali julli gi. Soo eggalee julli gi ba pare nga daal di sulo foofu ba xabla salaam, ndax dangaa waroon toog, dangaa yàq toogaay boobu. Léegi xabla salaam bi moo koy mottali.
Waaw, jërëjëf soxna Xadi. Léegi dañu lay laaj tey soo doon julli ci biir julli gi nga ñaari saar yi nga njëkk a def nga dem tari si saar benn saar boo xam ni danga cee tari ñaari yoon fatiha ba nga dem ba nga xam ni si sëlmal nga. Léegi yow loolu nan nga koy defare?
Loolu boo ko déggee mooy yokk, ndax ñaari fatiha kenn du ko tari si julli. Boo jullee ba pare da ngay sujjóot ba'da salaam.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين.
Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa allaziina aamanuu wa amilu saalihaat falahum ajrun xayrun mamnuun. Fama yukassibuka ba'du bidiin alaysa laahu bi ahkamil haakimiin.
Macha Allah.
Sadaqallaahul aziim.
Jërëjëf, jërëjëf. Nga barkeel tuuti rek.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Tabaarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafuur. Allazi xalaqa sab'a samaawaati tibaaxa maa taraa fi xalqi rahmaani min tafaawuti farji'il basari hal taraa min futuur. Summa arji'il basara karratayni yanqalibu ilaykal basaru xaasi'an wa huwa hasiir. Wa laqad zayyana samaa'a dunya bimasaabiiha wa ja'alnaahaa rujuuman lishayaatiin wa a'tadnaa lahum asaaba sa'iir. Walilladiina kafaruu birabbihim asaabu jahannama wa bi'sal masiir. Idaa ulquu fiihaa sami'uu lahaa sahiihan wa hiya tafuur. Sadaqallaahul aziim.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Baada assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi soxna suñu yaay Seynabou Sall Abbas, di si teg suñu ustaas yi, di si teg sëriñu daara yi, di si teg imaam yi, di si teg képp ku fi nekk di julli rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum, di ñaan Yàlla may ñu Ramadan mubarak. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa samaa'i wa taarix wa ma adraka ma taarix. Annajmu saaxib in kulli nafsin lama alayha haafis. Falyanzur linsaanu mimma xuliqa. Xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi. Innahu ala raj'ihi laqaadiru yawma tubla saraa'iru wa huwa sadaqallahu al-azim. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Hurayrata, yal na ko Yàlla gërëm. Xaala wax na, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, man saama ramadaana, ku weer weeru koor, imaanan ci ngëm, wa ixtisaaban ak sellal, xufiral lahu, daanu ko jéggal, maa taxadama ca la mu paase woon, min zanbihi ci bàkkaaram. Hadisun sarifun, hadis bu réer la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في Taqwim. Summa radadnaahu asfala saafiliin. Illa allazina amanu wa amilu salihat wa amilu salihaati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahul azim. Macha Allah, macha Allah.
Wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni, Yàlla na ko Yàlla dolli mucc ak xéewal: xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Sadaqallahul azim.
Macha Allah, jërëjëf.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sunu yonent bu tedd bi nee na: iqra'ul qur'an, jàng leen alquran, fa innahu, naka moom, yaxtii, day teew, yawmal xiyaama, bisu yawmal xiyaam, safihan, di ramm, bi ashaabihi, ay gaayam.
Macha Allah. Yal na ci Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah.
Xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni: talabul xelmi, sàkk xam-xam, faridatun, farata la, laa kulli muslimin, ci bépp jullit. Sadaqallahul azim. Ñoo
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana hab lana min aswajina wa surriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf, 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 baax na, baax na, jërëjëf.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog ñépp, góor, jigéen, mag aw ndaw, ñu ngi nuyu ñépp ci saxdu ramadaanal mubaarak bii ñu nekk. Di nuyu tem sunu njiit muy soxnatu saydatu Seynabu Sall ibnatu Abbas Sall. Ñu jël daara ji tudde leen ko muy daara yaa Aïcha radiyallahu anha. Ñu war a waxtaan ci kan mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha hiya ummul muminina, habibatu nabiyina, wabnatu siddiqina, wa a'lama nisaa'ina, albari'atul mubarra'atu, attahiratul mutahharatu, rawat 2210 hadisan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tazawwajaha an-nabiyyu lamma balagat 6 sinina wa bana biha lamma balagat 9 sinina. Tazawwajaha an-nabiyyu bikran ghayraha. Tazawwajaha an-nabiyyu bikran ghayraha. Bara'aha Allahu min fawqi sab'i samawati bi qur'anil karim yutla wa yutahabbadu bihi ila yawmil qiyama.
Li nga wax mooy lan nag?
Li ma wax mooy kan mooy sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha mooy kenn ci ndey jullit yi, di soppeb Seydina Muhammad, di doomu Abu Bakrin, di ku set ko wecci kun setal ka, di ku laab ka, di kun laabal ka. Yaa Aysatu moo mokkaloon 2000 hadis ak 210 jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi ko takk ci 5 at, ñii naan 6 at, ñii naan 7 at. Mu jébbal ko ko ci mu amee 9 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ay soxnaam yépp nag Aïcha radiyallahu anha moom dong la ci takkoon ci ak njànqam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Aysatu ñu ngi ko jéb, Aysatu setal nañ ko wecci ci tuuma gin ko tuumaloon ci alquran joo xam si ñu ngi koy jàng ba yawmal qiyaam. Ñun jigéen ñi nag bu fekkee ni dañoo bëgg Aïssa, sopp Aïssa, nan roy ci jikkoy yaay Aïssa, ndax suñ ko soppee bëgg ay jikkoom, roy ci moom, danañ am ngërëmal Yàlla, am suñ ngërëmal borom kër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, macha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu soppe yaay Aysa yépp, di nuyu sunu njiit soxna Ndey Njaay, di nuyu sunu sëriñ soxna, di nuyu sunu sëriñ Oustaz Sëriñ Cissé. May wax ci nag ci jigéen ñi nga xam si ni dañuy muuru ak ñiy lor seen borom kër yi. Wa qaala Aliyun radiyallahu anhu: daxaltu ana wa Fatimatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam fa wajadnaahu yabki bukaan shadidan.
Fa qultu lahu ya rasulallah ma allazi abkaak? Fa qaala ya aliyun laylata usriya bi ila samaa'i ra'aytu xamsa niswatan min ummatihi yu'azzabna bi anwaa'i al-azaabi sadiidi fa bakaytu lima ra'aytu min shiddati azaabihinna. Ra'aytu imra'atan muxallaqatan bi shahriha yuqalla dimaa'uha fa qaala lahu Fatimatu ma kaanat amaluha hatta wudi'a alayha al-azaabu. Fa qaala ya bunayyata li'annaha kaanat la tuqatti shahraha. Ra'aytu imra'atan muqallaqatan bilisaniha wal hamimu yusab fi xalqiha. Fa qaala lahu Fatimatu ma kaanat amaluha. Fa qaala ya bunayyata li'annaha kaanat tuuzi zawjaha.
Ba soxna si, li nga bëgg wax, wax ma ko. Moom la déglu. Bismillah, temps bi la, bismillah. Ci wolof bi ñu déglu.
Ya Aliyu ak Fatimatu benn ngoon dañoo dem biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña nga fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy jooy yi metti.
Waaw soxna si, jooy yi metti yooyu nag nga toll moom lañuy bañ di wut Yàlla yowmal qiyaamati ay jooy fekk ñu ci. Mag ñi nga xamante ni si ay borom xam-xam na ñu ngi sàkku ci jigéen ñi ñuy wax allahu akbar te bàyyi tàccu yi. Ñu bàyyi tàccu yi ndax li ñuy def méngoowul ak i tàccu. Bon foofu nga toll noonu, loolu nañuy bañ yowmal qiyaamati mu dal ñu. Mën nga ko yeggale.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay jooy jooy yi metti. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ana lan moo lay jooloo? Mu ni ko guddi ga ma Yàlla roñaanee may dem ko asamaan, romb naa juróomi jigéen yoo xam ni ñu ngi bokk ci sama xeet. Ki ci njëkk ña nga xëcc karawam ka ca kaw, yuuram gaa ngay bax. Mu ni ko kooku lan la daan def ba ñu wàccee mbugal mu metti moom ci kawam? Mu ni ko ndax dafa daaw woon muuru, moo tax ñu wàccee mbugal moom ci kawam. Yéen samay mbokku jigéen ñi, képp koo xam ni doo ci muuru, jàppal ni mbugal moomu keroog yawmal qiyaam danga koy am. Ki ci njëkk mooy, ki ci topp mooy ña nga xëcc làmminam ba ca kaw, ña nga xëcc làmminam ba takk ko ca kaw, ña nga jël ndox mu saa tàng ma di ko sotti ca biir putam ga. Mu ni ko ndaw soosu lan la daan def bañ koy mbugal mbugal mu metti moomu? Mu ni ko ndaw soosu dafa daan lor boroom këram. Bépp jigéen bu fi lor boroom këram, di tàngal sa xolu boroom kër, jàppal ni mbugal mu metti moomu mi ngi lay xaar. Keneen ku ci topp mooy ña nga jël ñaari tànkam ya takk ko ca ñaari weenam ya, jël ñaari loxoom ya takk ko ca loosam wa. Ñun ko kooku lan la daan def bañ koy mbugal mbugal mu metti moomu? Mu ni ko kooku dafa daan yàq lal boroom këram. Bépp jigéen ba pare dafa daan tere boppam boroom këram. Bépp jigéen bu fiy tere sa bopp boroom kër, jàppal ni malaaka yaa ngi lay fanaane rëbb ba bët set. Keneen ki ci topp mooy kii dafa yor bopp mbaam xuux, yaram mi mi ngi nekk yaramu mbaam sëf. Ba pare ñoo ngi jël ay jaan di ko sotti ak i jiit ñu koy màtt. Faatumata ni ko kooku lan la daan def ba ñu wàccee mbugal mu metti moom ci kawam? Mun ko kooku dafa daan daawul woon set ci mbërëg, ba pare daawul set ci janaaba, ba pare dafa daan saboote julli. Képp koo xam ne si ni doo sangu sangu farata bu set, demal nga jàngi ko. Képp kuy saboote julli nga xam ne doo matal sujjóot yi, doo matal rukon yi, jàppal ni mbugal mu metti mii mi ngi lay xaar. Keneen ku ci topp mooy dafa yor melakaanu xaj, yor jëmmi xaj, malaanka yaa ngi koy tiim, yor ay weñ di dóor ci kaw bopp ba. Ndax lan? Dafa daan rambaajkat.
Di fen. Ñaar ñuy ànd nekk benn, mu fexe ba tàqale leen. Famille bu nekk benn, mu fexe ba famille ba tas. Dëkkandoo yi nekk benn, mu fexe ba dëkkandoo ya tas, di xuloo ko xeex. Moo tax malaaka yi yor weñ yi di dóor ci bopp bi, mbugal mi metti torop. Ñu maytu loolu bu baax, rawatina weeru koor wi. Ñi ngi sant sunu sëriñ bu baax, sëriñ Cissé, di sant groupe yaa Aysa yëpp, di sant waa ñeem Cissé yëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn julli munta wér te jànguloo fatihatul kitaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suñu ustaas sëriñ, Yàlla suñu boroom yàggal taxawaayam ak soxna Ami Dia, ndax ñun nii mu ñuy jàngalee ñun mag ñi, noonu la koy jàngalee suñu doom waa ñeem Siise yépp a ko gërëm. Yàlla na bokk si ñuy arxuraan di ramm yowmal xiyaam ak mboolu mi jullit si barke weeru koor.
Bu dee woon ni moom dana sotti. Ah, am na ñoo xam ne ni bi ñuy jàng si loola, bu ñu ko dee wala woon daañ dund ba dee duñ mës a julli julli gu baax. Te ñoo njëkk a jàpp ñëpp, ñoo fi dàq muuru, seen kurus a gën a rafet, mais la commencé ci toilette ba, ca ndox ma, ca ni ñuy sangoo nangam, ca lu nekk bu boo nee defal ñu xool rek, ca njàpp ma, mus ñu koo def nañ ko santaane ba dee ci rek. Kon soppe Aïcha loolu la leen di dawlu, loolu la leen di dawal, ngeen bàyyi ci xel. Kon su ko defee ñu daal di dugg ci cadeau yi. Léegi nag cadeau yi moom ni mu tëddee mooy nii: ñi jot a jàng teewal daara yi, xam nga dafa amoon liggéey bu jiitu, mooy ustaas yi segg. Léegi nag pour tënk mu gën a yomb, ñooñu fi ñëw nga xam ne ñoo tari woon ñoom, macha Allah, soxna Zeynab Abbas am na moom la moom pare na leen lii. Léegi nag fan yii am na ci groupe bi, xam nga soppe Aïcha dafa am groupe boo xam ne depuis feebar bi commencé dañuy jàngale ci groupe bi, nga xam ne boo jàngiwul tamit di jariñu. Fan yii nag am na ay laaj yu ñu doon laaj, am na ñu ci doon tontu. Léegi nag dëgg la, suñ ko toppoon ci yoon, am na ñoo xam ne daañu am kado fële, am kado fii, waaye dañuy jël ci siira su ustaas ginnaaw bi ñu ko dalalee suñ Seydi Moustapha mi ngi nii, borom siira mi ngi nii, macha Allah, moom moo yoroon siira bi. Léegi nag am na ci biir kado yi ku leen teewal koo xam ne moom dañ koy boole ci ñooñu, waaye am na ñu doon tari fii, bu ñu ko toppoon war nañoo am fee am fii. Su ko defee ñu ngi leen ciy gërëm ci topp bi ngeen doon topp dars yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe ci biir groupe bi. Kii bi ci comme ni mu tëddee rek ci cadeau yi. Yi la ñuy joxe rek am ñuñ ko dara jaal, comme temps bi nag gañe temps bi ñi ci des moom dañuy woo rek di leen jox noonu. Soxna Zeynabou Ndiaye, ñu ngi woo soxna Ndey Njóoba Wàdd mu joxal ñu ko cadeau bi, nga xam ne moom macha Allah ñaan paren bi moom borom bis bi mareen macha Allah.
Macha allah. Soxna maam Boussa Ñang, soxna Tuuti Faal, ñu ngi woo soxna Tuuti Faal mu joxal ñu ko kado bi. Ba dara. Aywa temps kon ñoom rek so ndumbe mbaj so mbaj bis. Jëleeru Silla, soxna Góora Silla, soxna Kanaf Silla, soxna Ñasa Ngom.
Ñu xatma bi nga xamante ni si lu mat 30 kaamin ak lu teg, lu mat 30 kaamin ak lu teg jàng nañ ko ci li biir Louga ak li ko wër. Ñenn ci seen daara yi sax kaamin yi ñu jàng jotuñu ko joxe limba, waaye ci tënk 30 kaamin yi moom teg na. Yooyu nag ñu jàng ko ngir ñaanal ñi bokkoon ci mbir mi. Yàlla dogal subhaanahu wa taala ñu dawlu ñu, te dawlu gi ñu dawlu du seen yaafus, Yàlla moo leen tànn jël leen. Ñun ñi fi desit du suñu njàmbaare moo tax ñu ne fi, moo tax delloo leen njukkal ba taxoon suñu yaay Zeynabu Sàll ànd ak soppe Aïcha yépp ni nañ leen sakkul ay kaamin ci jàkk ci daara yi ci weeru koor wi. Yenn daara yi def juróomi kaamin, ñii def ñett, ñii def ñaar, ba Yàlla subhaanahu wa taala dogal yooyu kaamin daje na, ñu war a jàng xatma bi. Mouhamadul Habib doomu Oustaz Ghali Gueye di kenn ci ku nga xamante ne si bokk na ci ñi ñuy ñaanal tey, jëmm jooju daan teew fii saa su nekk ci seen kanam. Waaye te soxna Ndey Magat Jang bokk ci ñiñ fi war a ñaanal, soxna Salamata Sall di kenn ci njaboot Sëñ Abbas Sall bokk ci ñiñ fi war a ñaanal, ak soxna Xadi Wilaan ak mboolem ku fi teew te nga am ku nga xam te ne si dawlu na ba ca suñu sëriñ ba sosoon lii Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ak ñuy faatuwaat diggante bi ñoo ñëpp, benn kaamin bi rek bu ko Yàlla nangoo doy na leen ñoom ñëpp. Te di ñaanit ñi xam te dañ daan teew te am wér gi yaram, maanaam ak ñàkk wér dal leen, ku mel ne que sëñ Ahmed Gaye nga xam te ne si micro bii ma yor moo ko daan yor, ñu ñaanal ko Yàlla ak ñeneen ñu mel na ñoom. Suñu yaay yi am na ñoo xam ne tànk yu diis moo tax ñëwuñu, am na ñu nga xamante ne si wéré di tax jataay bi daan nañ ci toog, ñu ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla may leen wér ba ñu dellusiwaat ci mbooloo mi. Yaay yi fi nekkit am nañu toogaale tawat, am nañu toogaale soxla, lépp xaj na ci boobule kaamin. Ñaan nañu yaakaar bu baax Yàlla nangul ñu ko ci li ñu fi tënk yépp. Bismillah, suñu jàngee xatma bi ba noppi rek mën a dugg ci liggéey bi incha allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا، يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Di kenn ci soppee Aïcha, waaye di kenn ci ndey daara yi jàmbaare loolu ci daara, muy soxna Maguette Dieng. Moom soxna Ndey Njóoba, moom insha allahu rabbuna dafa bokk ci ñu darajaale bi la bis. Xam naa ni comme conférencier bi ñëw na, muy alxaaji Dam Njaay, bàyyi ko ba Ndakaaru. Dafa comme moom Yàlla da ko dimbali ci wàllu programme na muy doxe lu jiitu suñuy judd ñun, loolu daf cee nekk. Bon ku xam doxalinu àdduna la. Moo tax bi mu ñëwee jàngat jataay bi, li ñu diisoo moom dafa waroon tàmbali léegi, waaye wax ju war a nosoo, wax ju xam da nga koy tàmbali, nit ñi di xerawlu, muy nosu, muy wax di wax ba fi mu yem, loolu day gën ci kiy déglu, waaye day gën ci moom muy waxit. Moo tax mu ñaanoon ni nañu bàyyi ba ñu julli ba noppi, yi fi war a jàll yépp comme que julli jot na, ñu jàllale yi fi jàll, nga xam te si moom kàddoom bu tàmbalee xerawlu rek moo cay am ak jëriñu. Bon bàyyi daañu la defal loolu insha allahu rabbuna. Dañ la yërëmoon rek nag ci yoonu Dakaaru sor wi, ñu bëggoon nga teel a yeewu ko, waaye ndeysaan moom it delloo ñu njukkal googu. Bon suñu yaay soxna Ndey Njóoba ak délégation bi mu àndal, dañu bëgg kii wax ci kàddoom, bu dee moom mooy waxit ñu jox ko kàddu gi insha allahu rabbuna. Ñuy ñaan
Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaan Yàlla conférence bi nga xam ni yéen ñépp wóor na leen ni conférence bi soxna Ndey Njóoba Wàdd mii moo topp ci man. Fa tabaarakallaahu mu fob lépp jox ko ko, moom naka jekk lépp moom Ndey Njóoba la ko jox, waaye nag tey da ko firndeel def conférence bu toll nii, fob lépp jox ko soxna Ndey Njóoba. Soxna Ndey Njóoba nee na mi ngi ci kontaan lool, di ci bég, di leen xamal ni daal yiñ koy defal ci àddina rëy na, waaye bii day rëy na ci moom lool. Mu ànd koog nag waa kër Sëriñ Louga yépp ñu ñëw toog fa tabaarakallaahu. Ñu ngi sant daal di gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgga teewe ci daraja yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sarmada.
Waaw, la Yàlla tagge ay jikkoom kenn la maneef jomb na kenn mel na yonent Yàlla Muhammad. Waaye nii ngeen def tey, Ibn Abbas wax na ko bu yàgg, nee na jàppal sa mbokk, réyalal mbokkoom ga ngay wut, wutal ko sëg mucc ak muccam ga, ngeen di mu lente ca la buur ba digle, tey wattu lente la nga def ab xable ku ne na yéene sa morom mi jàmm, te ngeen wattu wala ñëpp yi sàmm. Nga am te sa morom amul, santal buur te bokk koog mbokk ya. Seynabu li mu am lépp bokk na koog ay bokkam, def le nii ñu magal yonent Yàlla Muhammad. Te boo amul muñal, amaana ñàkk ga mooy saw yiw, te muñ mu jëm ga moo di muuñ yàggit mu ñëw. Baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey bal yow ko nga tooñ. Ku mel ne kii mooy tey falu ñun xeet yonent Yàlla Muhammad. Ibn Abbas nee na na ngeen di déglonte te ngeen di diisoo, ngeen bokk luy mbég ma te bokk tiisoo, bu leen di ñooronte, bu leen dogonte, bu leen bañante te bu leen tongonte. Bañ leen ci Yàlla, bëgg leen ci Yàlla, mer ak ngërëm lépp na nekk Yàlla. Na Yàlla buur bi mana tawfiqa ci topp yi ndigal ñu am tasdiqa.
Jërëjëf. Muy kenn ci njabootu Sëñ Abbas Sall, waaye ñoom ni leen góor gi yare xamew ñu taxaw ci mbooloo di wax ñoom jigéen ñi.
Ba tax ma ngi jàllale santam ak gërëmam ci mbooleem soppe Aïcha yi, waaye ca bopp ba yaay Zeynabu Sàll. Ñoom ñëpp wax dëgg fa Yàlla neen daal xolam fees na loolu. Di gërëm bu baax it jataay bi nga xamante ne si moo nekk ci ginnaawam, mu ànd ak ñoom délégation boobu. Soxna Njóobu ma ngi leen di remercier bu baax. Xam naa ni dañuy daal di jàll ci suñu sëriñ, présenté woon nañ ko léegi avant muy ñëw, mu bokk ci ñi nga xamante ne si soppee Aïcha depuis ñu lal lal wii, te saa su nekk ay basaamam di gën a yaatu, moom mii nañ ci àndaloon muy Sidi Ahmed Sarr. Ki ko sosoon muy Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Gaye danaan wax ni moom Louga ba Louga daj ñaari ndongo la fi am yu mu wóolu. Man ci ndongo mi laa bokkoon waaye wóoluwuma. Bu ma ne ko sëñ bi kan ak kan la, mu ne ma Sidi Ahmed Sarr ak sëñ Moustapha Dia. Man bokk naa ci ñi mu doon tëralal waaye wóoluwuma, moo tax boolewu ma fii. Bon nag yow ñi mu wóolu woon Sarr, yow kenn nga ci. Moom nag dafa bokk ci li ko ñëpp di nawee mooy neex deret gi. Damay mas di nettali ci benn conférence am, benn pël day laajte sëñ Ahmed Sarr fàtte tur wi, mu ñëw fekk ñu toog, mu ne sëriñ boobu nga xam boo ko gisee rek day ree rek, kooku lay seet. Ma ne kër sëñ Ahmed Sarr la. Bon Seydi, kaddu gaa ngi noonu, ñu may la 5 minute nga mën a yeggale say kaddu. Bismillah.
Jim. Bismillahi arrahmani rahim. Bismillahi lima nafaal, walhamdulillahi lima fuila lana, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidil wujudi wa alimi shuhudi, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi, di nuyu sang yi ñu fi fekk yépp, góor ak jigéen, di am mbégte loolu itam nag, ndax jataay bi sunu jataay la. Wax naa ne bu ñu pare newul woon sax, ñun fii ñoo fi war a njëkk, ñoo fi war di mujj. Waaye Yàlla dogal ren itam ma fekk fi sama professeur muy Alxaaji Daam Njaay bi nga xam ne 95 bi may def bac, moom mi moo ma yoroon mat. Moo tax élèves yëpp a màgg léegi, moo tax ñu naan élèves yi xàmmeetuma leen ndeysaan. Ñu kontaan ci sa ñëw bu baax fii nga xam ne sa ëtt la, waaye ñu ànd ak ñi ñu am ñëpp ngir Yàlla ak bis bi, ngir fekk ci sunu léppi bopp, sunu doomu baay, waaye sunu xarit, waaye sunu soppe, ngir Yàlla am ak taxawaayam ci diine. Ñu ngi ànd ak sunu rakk Cheikh Omar Foutiyou, ànd ak sëñ Abdoulaye Dieye Fall, ak Xaaji Charlie, ànd ak sunu lépp ñu Xaaji Modou Maga, sëñ Abdoul Aziz Sall, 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 sëñ Mayoro, ñu ngi lay ziar baax Sall, Sall. Nga yal na Yàlla yokk leeram. Keroog bu njëkkee dajee ci moom, dama ne ko naxwu nga ñu doon jàngal, waaye ma ne Serigne Cheikh ñett rek la amoon: isma la amoon ak fi'lu ak xarf. Isma mooy Cheikh Tidiane Gaye, kenn dootu ko fàtte. Xarfam tey mooy jëmmam, ña ngi ko yóbbu ngiig. Fi'lam moo fi des, mooy jëfe yi mu doon jëf, te léppam mutaaddi la ma sa nekk, musul jëfandikoo laazim, même bu fekkee dafa nuru laazim. Ma ne ko waa addi laaziman bi xarfi jarrin fa in xudif fa nasbu lil mun jarri. Nga xam ni sax bu jëfam nuroo sax laazim, waaye mutaaddi la, ndax jëfam yépp ci yoon la. Ma ne ko nag maska yi ngi jàngaloon, lam tansib xarfan illa nasabta nafsaka lil wusul ila Allah, fa ida farata fansab. Ma ne ko lam tarfa xarfan illa rafata nafsaka lil wusul ila Allah. Bu fekkee suufeel bopp bale, ma ne ko lam taxfid xarfan illa xafata nafsaka, ndax yonte bi nee na man tawaada rafaahu Allah. Bu dee dogoom nag, laataa muy jëzam benn xaraf, kaana mun jëziman jëzamoon sa dogu woon na ba tey jeexitam ñu koy fàttaliku. Kon nag bu ñu jaaree ci loxo yooyu, tabarkallaahu, bu ñu jaaree ci loxo yooyu ba yegg si tey, mu sosoon lii, ñu boole ñu ci parrain yi, du ñu def lu sant Yàlla. Fas yéene nag bàyyee conférencier bi thème boo xam ne ci wàllu jàppalante, waaye dinaay wax rek benn lu Xasanul Basri yi doon nettali. Mu ne Yàlla li mu bindee mbindeefam yi toujours dafay fexe pour ñuy jàng ci ñoom. Mu ne koo ni sa jikkoy xaj ji dana mer, te mu ne nit bu amul jikkoy xaj mënut a nekk nitu Yàlla.
Soo ni sa jikkoy xaj ji mu mer, te nit bu amul jikkoy xaj mënut a nekk nitu Yàlla. Mu ni xaj du nelaw guddi, balaa ngaa nekk nitu Yàlla say nelaw guddi day néew ba mel ni xaj, ndax tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Mu ni xaj dafa toroxlu ba buy tëdd day gasaat kàmb ba gën a xóot mu tëddaat ca biir. Bala ngaa nekk nitu Yàlla di nga toroxlu wàcce sa bopp ba li yonent bi wax ni man tawaadaa rafaahu llaahu, nee na jikko jooju mënoo koo am téye goo ci Yàlla. Mu ni xaj dafa am wëllëre, bu ko boroom moom dóoree sax bu ko waatee dana ko wuyu si. Mu ni ñi nga xam ne mutawakkiluuna yi dañoo war a mel noonu ci seen borom ba bu leen Yàlla tegee natt bu ñu demee bu leen Yàlla soxlawaatee ñu dellu si. Mu ni xaj dafa doylu ba am jikkoy zahid yi ñu dëddu àdduna ba bu génnee àdduna kenn du ko doon, kenn du ko miraas. Nee na bala ngaa mën a egg ci Yàlla dëddu àdduna ba Yàlla reconnaître la ci ñi nga xam ne ci ñi ñu dëddu la leen boole. Mu ni xaj am na kóllëre boromam ba tey boo dëkkoon nag borom étage yor sàkket, li étage bi rafet rafet, bor xaj moom xoolul étage ba, mi ngi xool sàkket bi nga xam ne moom la borom am mu ñëw yem ci ak moom. Mu ni tànk amuloo doylu googu ak gore googu mënoo egg ci Yàlla. Mu ni mu des nag boo dóoree xaj, sa xaj boo ko dóoree lu dóor yi metti metti boo ko waatee da ngay gis day sëgg ñëw. Mu ni nit ki tam war naa yegg ci bu ko Yàlla tegee ay natt, lu natt yu metti metti bu la sa borom soxla waatee nga dellu si waat ci moom. Loolu nag toujours bu ñu daan daje ci ay conférence daañu tànn thème yoo xam ne nit ñi bu ñu ko dee nettali dana doon dimbalante yoo xam ne kenn ku nekk la nga gënoon a am ci sa dëgg bëgg-bëgg ci sa wàllu ak sa wàllu Yàlla moo am. Su ko defee nag thème bi thème mu dimbalante la, te guddi yi ñu toll Yàlla tëkku na ni nit da nga gis koo xam ni day denc milliards, ku dend ak moom benn ordonnance rek te doo ko jox ba mu génn àdduna nag nga jël nagu 1 million soo ko ànd ci ëtt ba. Kooku nag ca lañ toll te nit ñi sonn nañ, te itam war nañuy bàyyente xel, war nañuy dimbalante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi jàngale woon. Su ko defee nag dañoo ñëw mbégte, waaye ñëw nuyu soxna Zeynab di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, waaye nuyu nag Oustaz Alioune Ngom tabarkallahu. Ah, su ko defee nag du ñu monopoliser temps bi ndax waxtu wi. Su ko defee incha allah rabbi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen. Beneen bi itam nag mooy di kontaan ci cër bii ñu cërale, ndax du xam-xam bi, du at yi, du jikko ji, du dara. Kon bu ñu xoolee lu toll nii ñu bàyyi fi ñëpp tudde la ko, du ñu def lu dul sant ci Yàlla te ñaan ñi ko def Yàlla na Yàlla fay leen. Yaakaar ji ngeen am Yàlla bu ko Yàlla tas. La Serigne Cheikh Sall doon ma nettali ne na waa ji dafa ñëw di ngénte, ñëw Louga pour mbokk yi dimbali ko, waaye kenn dimbaliwu ko. Mu mer di ñibbi nag, nee na bi mu demee ba ci yoon wi la ne xaaral ma stop oto bu ma yóbbu ma dem ñibbi, waaye mi ngi waxtu rek. Nee na bàyyi laaj ji li ma Yàlla Yàlla yokk leeram borom bërëb bii nga xam ni fu ñu fi conférence ñaan fi rek war nañ koo ñaanal Yàlla. Nee na mu romb ko ci yoon wi ni ko ak kii de mi ngi waxtu rek, jël ko ñu yóbbaale ko. Nee na mu yëg di waxtu rek, mu ne ko waa sëñ bi yow moom lan la yaa ngi wax? Mu ne ko yow koy jërëjëf rek, comme yow yóbbaale nga jërëjëf rek. Nee na muy wàcc mu jël benn enveloppe jox ko ko ca jamono yooyu boo ko dee xayma war naa mat 600 000 ci ku doon wut ndimbalu 50 000. Nee na mu tepp ni ko sëñ bi yow noo tudd? Mu ne ko Alaaji Jiili. Mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam. Moom booba xol bi dafa sedd ba mu ne ko fay lu sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su demee rek lu mu la wax yaay la, waaye bu dul woon loolu dañuy wax rek lii bu wolof bi ne su fi yemoon mu neex. Su ko defee suñu yaay soxna Maguette Dieng ma ngi fi ak njabootam, mu bokk ci ñi nga xamante ni si dañ leen darajale bile bis. Moom des ne dama leen bañ, loolu moom waxuma la ko. Bon Mara, xam naa ne dañuy jox suñu Pap Mayoro Sall kaddu gi nga xamante ni si daan nag fi jàllale. Xam naa ne julli sax léegi mu jot, waaye na jàllale 5 minitam. Su ko defee nag ñu daal di mën a julli, mën a ñëw ci suñu conférence yi insha allahu rabbina jox ko kàddu yi. Bismillah bàyyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi tamit, ñu ngi leen di dalal ci bis bi, ci weer wi.
Ci nuyoo bi ak dalal bi tamit ñu jagleel ci al oustaz Serigne Dame Ndiaye. Buñ ko waxlee rek ñu doyloo ci ñeneen ñëpp, ndax itam wax dëgg Yàlla li ñu fi indi bari na lool, ndax soppee Aïcha rek ca sunu jigéen bi muy soxna Zeynab jiite ko, nga xam ne si fu mu amee lu mel nii rek ñun dañ koy def muy suñu priorité. Tey bisu samedi ak dimanche gis ngeen li muy xate ci weeru koor bi, li daal Sidi Ahmed daanaka moo ñu dal ñun ñëpp, nga xam ne ba koor bi jeex yëpp li ñu am ci programme. Tey rek daanaka li ñu am ci programme bari na lool daal, xëy na rek xam nañ ko. Ñi fi nekk itam bari na ñoo xam ne parce que ñi ma gis ci Louga ñi daanaka ñoom ñooy conférence kat yi laa fi gis nii tey. Kon xam nañ ni soxna Zeynab xam na am na ci yéen lu rëy rëy rëy, ndax tey amul kenn koo xam ne sa jot moo la fi indi, kooku ñun xam nañ ko. Kenn ku ne bàyyi nga lu rëy soog a ñëw def lu mel nii. Ca tamit xam naa li ngeen bëgg yëpp mooy soxna Zeynab bu kontaan rek, kooku moom bu ko waxul it li ci kanam yi rek muy gis doy na sëkk. Ci biir loolu tamit ñun xam na ni lu ngeen fi am ci temps rek ñun xam ne def ngeen fi lu ëpp li nga xam ne si am ngeen ko, ndax li Sëriñ Aliou Ngom wax nii mooy dal ñëpp. Sëriñ Daam ñu ngi lay tatagal ci dëkk bi ci Louga, ci kër Sëriñ Abbas, ah muy sa kër. Oustaz Dame wax dëgg Yàlla ñëpp xam ko ci Sénégal, mais ñëpp naw ko ci Sénégal, ndax li ëpp solo ci li mu am mooy Yàlla may na ko xam-xam, waaye Yàlla may na ko fulla, Yàlla may na ko tamit barab bu mu nekk ñu teg ko fa. Moom bi muy jàng nekk Irak ci jamonoy Saddam Hussein, président Saddam nga xam ne irakien gis ko sax lu yéeme la, waaye bu masaan recevoir étudiants yi daanaka sëñ Daam mi moo ko daan jiite. Sénégalais bu dekk bu jaar Irak rek xam ne kan mooy sëñ Daam Njaay. Waxuma sax ba mu fa nekkee ak taxawaay ba mu fa nekkee, waaye ba mu fa jógee sax ñi nga xam ne si yar na leen di ay mbokkam, ñoom Lamine Mbaye ñoo mujj taxaw taxawaayam, taxaw fa taxawaay boo xam ne si day mel ne sëñ Daam moo fa nekkoon. Moo tax sëñ Daam xëy na am na ñu la xam bu yàggul wala ñuy xam la ci télé, waaye ñi la ku la xamoon démb xam la tey du yéemu sa taxawaay, du yéemu sa defaay ak foo mas a nekkit wax dëgg Yàlla wane fa fulla, wane fa fayda. Loolu moo tax bu nee yaa ngi ñëw ci conférence yi wax dëgg Yàlla dañ ciy kontaan lool. Bu ñu la déggoon feneen sax dañ fay dem, ndax yàgg na la dégg, xam nañ tamit li nga xam ne si moom ngay nekk. Su ko defee wax ji du gën du gudd, du ëpp lu mel ni xam nga, ndax ku fi ñëw rek xam na ni bégloo nga ñi tax ñu ñëw. Waaw, soxna Zeynabu dana kontaan moom ak ñi bokk soppe Aïcha yëpp, ndax conférence moom boo gis néew na nga dem ci conférence fekk wala lu toll nii, ndax bari na ñoo xam ne si bàyyi nañ conférence yu bari ñëw ci conférence bi, comme ni mu dalee góor ñi loolu moo dal jigéen, ndax léegi conférence dafa bari te ku am léegi Louga gépp ngay invité ndoo benn yoon, te yaakaar lu ma da nga dem benn conférence fekk fa lu toll nii. Kon soxna Zeynab wax dëgg Yàlla am na loo xam ne si waa Louga yëpp ëmbal nañ la ko ci aw yiw. Te tamit li ñi la jiit ñi ko jiitu ci loolu nag mooy ñi nga xam si ñooy nga bokk Sëriñ Abbas ñoo jiitu ci loolu. Te teg nit ki mën naa def loo xam ne si bu mbokk yi ñëwee sax dañuy jaaxle bu ndax ñeneen ñi, waaye nag ñoom nga jiital ci loolu lépp nag. Su ko defee def ci say dëkkandoo, def ci say xel, def ci sa lépp. Te wóor na ma ni conférence yu bari ci Louga bu du woon ak loolu nit ñi dañoo gis fi yeneen nit yu mel nii. Kon yow itam wax dëgg Yàlla nit ñi am nañ la cofeel, yow itam ñu amel cofeel leen. Sëriñu daara yi tamit ñun dañ leen seede sëriñ soxna si fi mu leen teg. Ñun ñi day wax dëgg Yàlla xeeb nañu sax ngir yéen. Lépp loo xam ne si luy daxal mbiru daara rek, loolu daanaka loolu mooy yëngatu soxna Zeynab. Xam naa ne am na nu mu doon demee soppe Aïcha bi sax xaw na ko benn mu seeyal ko ci daara ji wala mu def ko ci gannaaw daara yi. Ñun loolu xam nañ ci bu baax a baax. Kon ñu ngi koy gërëm, di gërëm ñi ànd ak moom ñëpp ci soppe Aïcha, ndax tamit ban commencé ba léegi yàgg na, ñu gën a ñu at mu nekk rek ñu gën a takku, gën a def mel ni yal na Yàlla jàppale leen ba li ngeen bëgg yëpp ñu def ko, fi ngeen bëgg àgg yëpp Yàlla dimbali leen ci. Aïcha mi nga xam ne si moom ngeen sopp ba def ko ci seen xol ba tudde ko seen bopp, yonent bi gërëmoon ko lool, nga xam ne si wax dëgg Yàlla ku sori woon ci yonent bi la, ku yaakaar àjjana la, Ba ngeen dëkk nag moom fekk ci àjjana, ni ngeen bëggee ci moom ci àdduna mu bëgg ci yéen ci àllaaxira. Kon dañuy yemale fi kàddu gi rek, ndax mënuñoo wax lu ëpp lii, ndax temps bi moo xaw a xat ci ñun, mais suñu xol sedd na bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ba ci ñi gën a tuuti ba ñu fa nekk fi mu toll nii ci loxoom nañu ne bon bàyyi ñu ngi lay jërëgal jëf. Di dalal bu baax Chérif moo agsi noonu, di ko wax ñu ngi lay dalal sa wàccuwaay maam, di la wax ahlan wa sahlan wa marhabatin. Soxna Rama Sàll bu fi nekkee na jege si tuuti. Soxna Rama Wàdd moo ubbil ñu alquran. Waa mairie ñoo nekk noonu ak seen délégation. Sëñ Mor Silla jiite ko, ñu gën ko xam ci arke fii ci suñu dëkk bi, ak sëñ Xaadim Diop ak délégation bu am solo bu lool. Jigéenu Seydi Moustapha Diop yi mu àndal ñu ngi noonu. Bon ñu ngi leen di dalal bu baax. Suñu góor gi dafa am luñ ko ñaanoon, moo waroon tàmbali, mais dañoo bëgg conférence bi mu def ñu ko deux parties comme ni ko kilifa yi sàkkoo, ndaxte ma ngi war a waxtaan ak ñun ci thème bu am solo, muy dimbalante ci wàllug islaam. Te kilifa yi fii ne bu ñu sañoon góor gi bu doon day tàmbali sax ci 5 minute ñuy doog a rocc ko, kay ki kay ubbil alquran, ubbil ka alquran, mu tàmbali delloo leen ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهما فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، أياما معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدتهم من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن طوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Wóoluwuma leen ci. Moo tax lu fi waay wax rek jàpp ne ni dana barke. Bon, dañuy daal di jox al imam alquran jiñ la doon ubbil, su ko defee nga mën a delloo say mbokki bopp ñu mën a yewiku. Di la dalal bu baax ci sa bërëb, di ko wax rek la ma daan wax saa su nekk ca shaa'ir ba la mu waxoon ba ka mbokkam ya seetsee, tey mu ñëw seet si waa Louga di ci wuutu sama ñoom pàpp ci bayit yooyu mooy xudurukum lana sharafun wa nahnu bi daaka naarifu fa in xibtum fala iwadun lana ankum wala xalafu. Yaay xorom doy nga sëkk ci ñu yaay xorom, ndaxte xam naa ne àdduna réewoo réew boo fa demee boo nee xorom jaratul ngay laaj lan mooy liggéeyam. Sénégal ku ne fi sëñ Daam Njaay jaratul nga naan sëñ Daam mooy diw di diw di diw. Bon nañ ko déglu. Bon sëñ Daam yaay xorom ñépp la xam, ñu jox la kàddu.
Alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina astafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi abil qasimi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jaarale nuyoo boobu ak ziyaare boobu ci loxo al imam a Cheikh Mayoro Sall, ndax ñun ni ñu diine yare, jataay bu ñu toog bu nekk ku fay imaam yaa fay suñu kilifa. Lépp lu ñu am lu jëm ca waa jataay ba ci loxo imaam lañ koy teg. Kon imaam, nuyoo baangoo ci sa loxo, yaa ma gën a xam kenn ku nekk ca lam ci yellool, joxal ma ko ko ngir Yàlla. Xanaa nga may ma rek nag soxna yi moom ma nuyul leen sama bopp. Soxna Zeynab Sall, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di jaare ci yow di nuyu soxna yépp. Yàlla na leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, man bëgg naa trop ci dajeek yéen, ndax yéene ji dafa yàgg. Ay ati at ngeen yéene woon ñu bokk jataay maag yéen, Yàlla dogalu ko ba ren jii la ko Yàlla dogal. Moo tax mu am ci man solo lool, ndax da ngeen ko yàgg yéene. Te nag Sénégal yaatu lool te bëri borom yi xam. Kon lenn li ak cofee la ci rax, waaye du compétence. Kon loolu yëg naa ko, rëy na ci man, maa ngi leen ciy gërëm di leen ci sant. Ngeen rax ci leneen nag, mooy ngeen def yaayu bis bi sangu sama du ma wax sama sang, mais sangu ma sam mooy sangu maak soxna si. Soxna Njóoba Wàdd mooy suñu sang maak soxna si. Kon su fekkee da ngeen ko tudde bis bi, man bis bi kon ñaari cër laa ci am. Kon jërëjëf jëf, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla nangul leen, ndax jaamu Yàlla gu toll nii kat ku ko def bu ko Yàlla nangoo, insha allahu bu yomal xiyaamee ku bëgg nga bëgg, ku bëggul nga bëgg. Ma kontaan ci lool ndax li muy Louga aussi, kontaan ci lool ndax li muy fii ci ëttub Sëñ Abbas Sall, ndax man Sëñ Abbas damaa jàpp ne ci njabootam laa bokk.
Ndax li ma am ak moom bëriwul, mais ni ma marqué ci période boobu néew na personnalité bu ma ko marqué. Du ma fàtte mukk 88, jàpp naa ne mun ngeen xoolaat date yi, le 20 juillet 88, defe naa ci la bët set bi ci at moom. Keroog la école tëj, may ñibbi Ndakaaru, parce que jàngale naa fi 2 at yoo xam ne rahmatullahi suñu xarit, suñu soppe, suñu sëriñ Cheikh Tidiane Gaye moo tax ma am. Ndax Cheikh Tidiane Gaye Yàlla daf ma booleeg moom ci façon bu yéeme, parce que Cheikh xamee ma ak moom ci àll bi, fii lañu xamee Sénégal, mais bi ñu xasee xamante daa mel ni junniy at lañ xam. Li koy firndeel mooy néew na mu ñëw Dakar war faa def 2 fan te defu ko sama kër. Waaye daf maa wax ci mujj dundam ne ma mu woon ma ab liste, ne ma liste bi fajar gu nekk danaa leen ñaanal, liste ba ma xool ko fekk sama tur. Moo tax man li ma boole Cheikh lu rëy la. Cheikh moomu nag mooy sababu ma sopp Sëñ Abbas, ndax ku xam Cheikh xam ku ko yar sopp ko. Yàlla dogal may ñibbi Ndakaaru le 20 juillet, bis boobu la bët set bi mu tàmbalee taw Louga ba Dakar. Yàlla dogal ma bokk oto ak Sëñ Abbas, parce que Cheikh Tidiane Gaye daf ko ne oustaz day ñibbi, mu ne ko kon xaar leen ma rek ma yóbbaale. Ñu toog ñu xaar jataay boobu keroog laa ko mas a am ak Sëñ Abbas. Mu dugg ci kanam, maag Cheikh Tidiane Gaye ñu nekk ci gannaaw, ñuy dem rek, ñuy dem rek, kenn waxu, kenn waxu, ñuy dem rek ba jàgg ma wax Cheikh, ma ne ko ba itam xanaa affaire bi amul wax. Mu ne ma fee gisuloo ko muy bind rek pare wu. Ma jox ba ci àgg rek, xaw ma ndànd lañ toll, xaw ma Kébémer, ma gis góor gi di bind. Ba mu paree rek waññe ko, salaamaaleykum mbokk yi, na ngeen def. Loolu du ma ko fàtte mukk. Kaddu googu def na ci man loo xam ne man rek maa ko Yàlla ma ñoo ko xam. Moo tax man dama jàpp sama bopp ne ci njaboot Sëñ Abbas laa bokk, te loolu maa ngi koy sant Yàlla, ndax mënoon naa bañ am. Kon conférence bi kontaan naa ci def, kontaan naa ci defe ko fi, ndax yi ma wax yii yëpp. Soxna yi nag ñu jar a jàppale ngeen, waaye na ngeen jàppale seen bopp. Duggaguma ci thème bi, mais soxna yi dañu jar a waxal, ndax yéen da ngeen a bëgg tiyaabo te man ko wut. Kenn dàqu leen wut tiyaabo, lu mu leen jaral itam pare ngeen pour joxe ko. Benn problème rek ngeen am, mooy wut tiyaabo pare yàq ko. Loolu moom Yàlla lañ ci Yàlla génne, Yàlla lañ ci Yàlla musal. Réew moo dem, en tout cas xaw ma yéene, mais Sénégal gii moom jigéen ñi ñoo ëpp diine góor ñi. Na ma góor ñi baal de, baal leen ma de, ah Yàlla xam na ko. Ñun ñuy def émission ci rajo yeeg télé yi, presque jigéen dong lay laaj. Te itam nag bu caax na nga naree faj, jigéen dong ngay dugal loxo. Góor ñi moom dañoo naye naye naye, xam naa ne bu yomal xaamee la leen dugal àjjana moom tamit du ci bokk. Jigéen góor ñi ngeen baal, ngeen baal. Soxna yi ñu am solo ci diine yi. Damay wax xale yi ne leen jigéen ñi amuñu droit nekk lu dul jullit. Yéen amu leen droit nekk lu dul jullit. Góor ñi moom lu leen neex nañ ko nekk, mais yéen amu leen droit nekk lu dul jullit. Lu tax? Ndax yéen fu lislaam egg yéen a ko fa yóbbu. Ndax lislaam jaar na ci ay xew-xew yoo xam ne su fa jigéen ju matul jigéen nekkuloon, keroog la lislaam di taxaw. Loolu su ma ko waxee seen xel daj ko yéen ñëpp. Keroog bi yonent bi jógee xaaru Xiraa, gannaaw 3 at yoo xam ne at mu nekk bu weeru koor jotee day dem ci xaar bi di fa xaaru Jibril, ndax booba xam na ne am na lu mu war a nekk te xamagul lan la. Keroog ba Jibril ne cëpp ngir wax ko lan la bëgg a nekk ak lan la war a nekk, xew-xew bi rëy na ci yonent bi rëy goo xam ne Moom sax da koo jaaxaloon, ndax da doon werante li ma gis jinne la wala malaaka la, te ñaar yi du benn, seen résultat itam du benn. Su confirmé ne jinne la, am na lu muy jur. Su confirmé woon ne malaaka la, am na lu muy jur. Donc am na ku waroon a rôle, ku jouer rôle capital, mooy ku leeral loolu. Mu wàcc ñëw ci kër gi, fekk fa soxna su yiw, soxna su dal, soxna su xam rôle soxna. Mu gis yonent bi rek xam ne yonent bi am na lu xew. Jigéen ju mat soxna du xaar borom këram ba mu wax ko lu xew, su ko gisee rek dana xam ndax am na lu xew wala déet. Mu ne ko sang bi lu xew? Yonent bi ne ko damaa dof. Dof yow? Ah déedéet, yow doo dof, yow mun loo dof, yow seytaane xam na la, du la jege. Wax ma leneen lu xew. Mu ne ko li ma gis bu dul malaaka di jinne. Mu ne ko kon malaaka la, ndax yow jinne yi ñemewuñ la, ndax yow da ngay wayjur bu baax, di borom kër bu baax, mën a yar njaboot, yaatu, bari yërmande, tabe, yow jinne yi duñ la laal. Problème bi rek la, parce que yonent bi li mu doon warante mooy ndax jinne la wala malaaka. Rôle boobu bala ngay xam importance am, keneen ku matut nekk fa. Bu doon jigéen ju doy waar da koy tàcc ne ko turki cam, xamoon naa ne sa doxu bëccëg bii da nga mas a jommi. Yonent bi daal di jommi, l'islam bi yem foofu. Kon bu l'islam bi agsee ci fii ba Sénégal, dalub jigéen a tax. Ñaareel bi mooy keroog ci sulul Xudaybiya, gannaaw 6 at, yonent bi namm Makka, saaba yi namm Makka, yonent bi dig leen umra, ñu ànd ñëw ba jub Makka. Mu ne yonent bi comme bëggul tooñ, mu ne Sidna Usmaan, demal yëgal Xuraysh ne ko ñu ngi fii ci xur wi, dañoo bëgg a dugg Makka, mais jàmm rek ñu yëkkati, xuloowuñu, xeexuñu, dañoo namm Makka rek bëgg a xool Kaaba gi, namante ko moom ñibbi. Sidna Usmaan dem, Xuraysh ne ko noonu nga fi de, kon day yomb trop. Moom aw xel la fi jóge woon, guddi la demee woon, su fi bëggee duggaat tey da koy day leer, na dem na dellu Médine, tàgguñu bañ may ko mu ñëw. Moom daf ñoo bëgg a def devant fait accompli li tubaab bi wax, daf ñoo bëgg a forcer dugg bi. Mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba yonent bi ci xikmaam xam ne léegi li gën mooy dellu ba déwén, bàyyi umra bi. Mu war koo wax saxaaba yi ridwanullahi taala alayhi. Loolu nag lay wax daaneel après ñu incha allah. Ba tàmbale guma conférence lii, sama mbokk taalib bi laay delloo nuyoo rek. Mu woo saaba yi, saaba bu mu wax ne ko nañ dellu ba déwén, saaba yi nangu ñoo dem, ñu siisu, kenn ku ne toog rek. Ku mel ni Sidna Omar radiyallahu taala anhu dafa tàng. Bi yonent bi jëlee décision bi, yonent bi ko amoon personnalité la, lu ñu la wax ci yërmandeem dëgg la, waaye bu jàppee fullaam itam kenn du ko jege. Sidna Omar dem ci Sidna Abubakar comme moo gën a lewet, ne ko waaye yow sa waa ji moom li mu wax nii moom ñun moom moo ñu waxoon dañuy ñëw umra. Mu ne waaw, mais waxuloon ren. Waaw, ñu ñëw ñii nga xam ne ñoom yem ci dëkk bi ak suñu alal lañ fi wax a wax a wax. Sidna Abubakar ne ko li muy yonent tax, waaw, li muy yonent tax wax ju rëy la, mooy mën naa gis ci mbir mi luñ gisul. Kon nag solution mooy déggal ko rek. Damay tënk parce que nee nañ ma kilifa ngi wàcc yow. Ma ne keroog bi mbir ma sësee, yonent bi dugg ci xayma ji fekk ci soxna su yiw, mu ne soxna si sahaaba yi alku nañ. Soxna si tiit ne ko, parce que kaddu googu mu sa génn ci yonent bi, yonent bi daawul waxe noonu. Mu ne ko sang bi li nga wax rëy na, sa saaba yi niñ la bëggee yow dong lañ bëgg, nga naan alku nañ. Mu ne ko parce que dama leen a sant ñu bañ, te man ku ma sant boo bañee dangay alku. Mu ne ko sang bi saaba yi munuñ laa bañal ndax yow rek lañ bëgg, dañoo jàpp ne sérieux goo rek, bu leen wóoree ne li ngay wax fulla la ci yow danañ ko def. Mu ne nan laa koy defee te wax leen. Mu ne ko bàyyil wax ji te jëf, génnal woo Bilaal mu wat la, boo watoo ñu xam ne bàyyi umra bi arrêté na, ñoom ñëpp.
Bi yonent bi génnee woo Bilaal, Bilaal wat ko, saaba yëpp yurndu ko ba xam ne yonent bi watu na, ñoom ñëpp ñu xam ne yonent bi léegi li mu wax du ko dellu gannaaw, ñoom ñëpp ñu rangé wu ànd yi bi Médine. Loolu rôle boobu jigéen moo ko joué woon. Loolu moo tax ma ne yéen jigéen ñi amuleen droit nekk lu dul ay jullit, ndax yéen fu lislaam egg Yàlla tax, Yàlla ak yéen a tax mu egg fa. Jublu ma ci nag di sàmm mbayaan, waaye damay wax te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla ñu baax ngeen, wax dëgg Yàlla ñu am diine ngeen. Benn problème dong ngeen am mooy wut tiyaaba ba pare yàq ko. Yàlla na ngeen ko bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Roolahi daan bége tey bége lit gaaña ci ñoom toog nege. Yontu Yàlla Muhammad mooy yonen ba ñu tuddoon ca Tawreet, te xeet wa gën ci darajaam ci bépp xeet. Moo jëkke woon te moomu jer luy solo ya, mooy sang bay séddale mboole may. Bokk topp sunna tey dëddu seytaane ngiram ma bon na, roy sunu njiit muy yontu Yàlla Muhammad la Yàlla tagg ay jukkoom kem la maneef. Jomb na kenn di mel na yontu Yàlla Muhammad. Waaye jàppal sa mbokk, reyalal mbokkoom ga ngay wut, wutal ko sax mucc ak muccam nga. Ibnu Abbas nee na ngeen dimbalante ca la buur ba digle, tey wattu lente la mu def ab xable. Ku ne na yéene sa morom mi jàmm te ngeen wattuy wëllëre ñeppi sàmm nga am te sa morom amul. Santal buur te bokk koog mbokk ya. Soxna Zeynab lim am lépp bokk na ko ay bokkam. Def leen nii ñu màggal yontu Yàlla Muhammad. Te boo amul muñal, yéen daayira soppi Aysa, def leen nii ñu màggal yontu Yàlla Muhammad. Ibnu Abbas Sall nee na te boo amul muñal, amaana ñàkk ga mooy saw yiw, te muñ mujjam nga moo di muñ yàggin mu ñëw. Baalal ka tooñ ci xol bu sedd tey bal yow ka nga tooñ. Ku mel ne kii mooy kay falu ñun xeetu yontu Yàlla Muhammad. Ibnu Abbas nee na na ngeen di déglonte te ngeen di diisoo, ngeen bokk luy mbég ma te bokk tiisoo. Bu leen di ñooronte, bu leen dogonte, bu leen bañante te bu leen tongonte. Bañ leen ci Yàlla. Su ngeen di bëgg nit, bëgg leen ci Yàlla. Mer ak ngërëm lépp na nekk Yàlla. Bu leen dëddoonte te bu leen sóoronte, bu leen tëronte te bu leen xiironte. Bu kenn añaane kenn, jullit du añaan. La gën a yàq ja xam, bul gis ngëneel di ñeel la ak lu mën a xew. Ku gis ngëneel lu rëy ci boppam mooy ka sew te mooy ka réer, te réere réeram ba mu jeex. Moo ndax abal ak moom la muy mbiddee ko jeex. Dàqal nu làqu nu fa yàq yëggul. Yaa rabbi gépp lor samay ñu yeggal, nangul ñu yow Yàlla mi.
Gox bi ñoom nga fi gisoon noonu ñu jàll. Ñi leen fi teewal, suñu yaay ji bokk ci conseil yi nga xamante ne si ñi jiitu ci maire bi, moom lañ ko tabb premier adjoint le maire bu ministre Moustapha Diop, mooy soxna Thioro Ndiaye Diong, waaye di premier adjoint sëriñ daara yi ci ndimbal li ngay waxtaane. Amul lu sëriñ daara yi di moome fii ci gox bi li wër Njàmbur, nga dem fa di delloo si loolu ñu naan rajaxtu bi xufay xareerin abadan. Te seen daara yet xam nañu bu baax li may wax. Seen président sëriñ daara yi ne sama gannaaw. Ordonnance sociale yooyu xam naa ni comme sama sasaar gi dañ fee bare.
Bisimilah rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñépp. Nuyoo bi nag ñi ngi koy doore ci kilifa diine yi nga xam ne yi ñoo fi toog, ak sëriñu daara yi ak conférencier bi, te di jéggulu nag ci li ñuy soxna ba pare di yëkkati suñu baat ci seen kanam. Ñi ngi ciy jéggulu bu baax a baax. Ñi ngi nuyu soxna Seynabu Sàll ak waa kër soppey as Aïcha yépp, di leen sant, di leen gërëm ci lii nga xam ne lii may nañ ñu ko, muy bëccëg boo xam ne bii dinañ fi yendu, muy weeru koor, ñu toog ci tànt bi di tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullit amul lu ëpp lool. Weeru koor nga toog ci tànt yonent bi, moom rek la jullit di ñaan. Leneen loo def lu dul lool rek amoo ca tuyaaba.
Kon soxna Seynab, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm ci occasion bii nga xam ne bii may nga ñu ko ñu teewe bés bii. Ñi ngi sopp sant nag ñi ngi ko àndal ñépp, ndey daara yi, ñi bokk ci daara yi, ñi doon tari ak ñi nga xam ne ñii ñoo la jàppale ci liggéey bi yépp. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñi ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñii ñoom laa àndandool, muy ñi nga xam ne ñii jóge nañ fi léegi, muy ñoom Mor Sylla ak soxna Anta Mbeng mi nga xam ne mii maa ngi moom ñoo bokk liggéey bi, ak ñoom Barka Fall ñii, ñoom Fat Baba, ñoom Maguette Fall, ñoom Anta Mët Naar, ñoom ñi nga xam ne ñii maa ngi ñoom ñoo bokk lépp, ñoo bokk liggéey bi, àndandoo ñëw fi. Ah, wax ji nag di gudd ndax conférencier bi la ñuy xaar. Kon nag ci turu monsieur ministre le maire Moustapha Diop, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziar, ñi ngi dalal conférencier bi, di ko wax dalal jàmm, te di ñaan conférence bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj conférence, te di ñaan Yàlla tànk yiw yi ko fi indi Yàlla na ko delloo ci jàmm ak salaam. Ñi ngi ñaan koor gi Yàlla nañ ko yeggaleeg jàmm, kenn bañ a manqué, te ñu fekke ko ay ati at. Ci turu monsieur ministre le maire Moustapha Diop, ah, ñi ngi koy jox enveloppe bi. Soxna Seynabou, ministre moo la jox enveloppe bi. Sa digganteeg moom xam nga ko, xam naa moom it xam na. Lépp luñ fi indi rek xeeb nañ ko, ndax lépp moom la war, lépp ñun la war. Waaye nag li wolof yi di wax rek, bu yoon jeexul waaxisul di jeex. Kon nag soxna si, ñi ngi lay sant ak mbooloo mi nga àndal yépp, ñi ngi lay gërëm, te di ñaan nag ngeen may ñu rek ñu yeeweeku. Dafa am beneen conférence bu ñuy dem. Ah, koo xam ne kii nag xaw ma nu ko wolof yi waxee, dafa am fu ne fuñ lay fa xaar, foo dem rek da nga fay mos ba ñu gis la rek nga dem feneen. Kon nag ñi ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Aji Mbaay, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf sëñ.